Maay meeru Maabo waaye mënumaa gañe Maabo.
Àll bi nga koy gagné quoi.
Waaw. Maa gañe fi ma dëkk muy Wanaar, maa gañe Siin, maa gañe Kumpel, maa gañe Ndeyli, maa gañe Kër Jibi, maa gañe Kër Saab Balangaar, maa gañe Njorol Tukulóor, Kumpel. Laaj leen ñoom. Département bi laa gañewul. Waaye boo analysé li ma am yëpp commune Maabo. Waaw, waaye département bi nag gañewuma ko.
Ah, kon boo jëlee village yi, yow yaa gagné commune Maabo.
Calcul ko.
Waaw, no damay laaj rek.
Waaw, xam nga man du ma sax seet tool yi, gars yi ñoo ma wax rek yaa gañe commune bi. Man li ngay gis nii kaw kaw laa, man xooluma, man bu ma xamee ne dootuma gañe département bi laa ci pare man.
Léegi département bi leer na ni kon Pastef moo ko gagné.
Waaw, moo ko gañe, may félicité ku ko gañe. Di ñaan Yàlla mu def ma député ci sama dund. Parce que ñaari yoon nekk naa ko candidat député. Ñaar yi ma ko nekk yëpp, liste bii ma bokkoon jàllut. Bii nag mu ñëw bokk ci liste ba mu jàll. Kon loolu sant sunu borom la. Bi may bëgg a nekk député booba nekkuma maire. Bële laa ko bëggoon a doon, Yàlla dogalut ko. Beneen bii nii Yàlla dogalut, ñaar yëpp jàll ma, bii ma jàll. Bi ma jàllee, li ma xam ci département bi, su ma nekkuloon candidat du ma ko xam. Te suba laa gën a bëgg a nekk député Sénégal. Mbër bu bëree daan day dem defarwaat. Waaw, di ñaanal ki Yàlla def député ci département bi. Yàlla na Yàlla dogal mu liggéeyal département bi. Département bi rek moo ma ñoroon ci député bi, waaye du sama poche.
Sa mbër mu nga daan àndal muy bëree di daan, ndax dimbali na la ci élection yi?
Waaw, dimbali na ma lool. Ma du benn mbër rek ma dimbali ci élection yi. Élection yi bëri na, am naa ñaari mbër yu ma ci dimbali. Waaw, am na sax élection yi li ma ci dimbali bëri na. Est-ce que xam nga élection yi nit ñi may nañ ma ci 15 millions. Yàlla xam na loolu. Man du ma wax lu dul dëgg. Nit ñi may nañ ma ci 15 millions. Ma dugg naa ko ci askan wi nag.
Waaw, campagne daa metti, carburant beeg waaj meeg t-shirt yeeg.
Laa ilaaha illallaah, man kay damaa yërëm gars yi campagne sax Sénégal yëpp. Man département rek laa campagne Kaolack, maa ngi waaj a dee.
Def nga 15 millions waay.
Imagine bu ma naroon a campagne def Sénégal yëpp, man gars yi campagne Sénégal man laa yërëm.
Léegi bës bi nag noo def ak moom, gone yi jël nañ sax yëf yi def ko musique.
Waaw, man xam nga bu ma bëggoon a am bës grand, man xam naa ne bu ma bëggoon a am bës ba ma amee bës yàgg na. Parce que man yàgg naa Ndakaaru, politique moo grand rek, waaye ni ma mel noonu laa mel, man kaw kaw laa. Ci fierté pour kaw kaw bu ma doon. Li may yàgg yàgg Ndakaaru mënumaa changé sama langue wax, mënumaa changé sama jëf. Kaw kaw laa te it star rajo wala télé laa bugguloon rek, waaye fu ma jaar star laa. Man fu ma jaar fii nit ñi dañ naan Aliou nga. Yàlla moo dogal yow mii nii, waaw, yow mii nii rek boo nekkee Dakar xam jafe-jafe stress, xam nga ngeen koy waxee. Da nga naan njëkk gis ma. Boo ma gisee lu la naqari day dañ, parce que nitu jàmm laa.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngoog.
Waaw.
Ñu ñaanal Sénégal jàmm rek.
Amiin.
Xam na nag man Ousmane Sonko nag, man mii Ousmane Sonko xam nga ne moo ma gagné, waaye du candidat bi fi newoon.
Moom kan moo ko nekkaloon foofu mbir ki lan?
Samba Dang lañ koy wax.
Ah, d'accord, kon Koungheul kan la?
Samba Dang nag député la woon itam yow tam.
Samba Dang kay mat na mbër.
Ah, waaye man mbër laa de. Moom ba muy campagne, man ba may campagne sama bopp laa doon tudd. Nit ñi doon wax sax Aliou fan la far. Xam nga kon man damaa wóolu sama bopp. Waaye moom daf naan su ngeen ma woteelut da ngeen a war Ousmane Sonko.
Bootu ci Sonko.
Waaw, xam nga voilà, xam nga Ousmane Sonko Yàlla daf ko may lu mu mayul keneen. Waaw, loolu la te gars yi moom la ñuy kii.
Waaw, nuyul ñu bàyyi, nuyul ñu bàyyi antu.
Ah, yow foo xamee Baye Antu?
Ah, nuyul ñu ko rek.
Waaw.
Incha Allah.
Waaye yoonu Maabo bi nag xanaa nag Pastef dina ko defar.
Ah, man de damaa toog mel ni kuy photo rek. Man xam nga ne bu doon sama sago kay député bi du réussir dara, parce que 5 ans ci kanam damaa bëgg def man kay.
Loolu duma ko nëbb, man kay bëgguma mu liggéey dara.
5 ans, 5 ans de pënd encore.
Romb na pënd sax, bu doon sama sago day dolliwaat ay kàmb, nit ñi duñu am fuñ jaar.
Ah, dana waar. Maa nag dëkk la de, ñoom Ndey Diouf Lambaye ak ndaw sa yoon daameloo si leen mu tudd yaay ja. Ma ni dëkkub ñoom Ndey Diouf, nu tudd sax waykat bi Ndey Diouf, ndax Diouf bu Sëñ Fall ak yaay ja.
Waaw.
Wayoon daameloo siré.
Waaw.
Seen dëkk bi dëkk la de, war naa am tali.
Ah non, tali bi tàmbali nañ ko. Tali bi ci jamonoy Macky Sall lañ ko tàmbali woon. État bi it ñëw na si di ko mottali. Maa ngi ñaanal Samba Dam, député bi na ko yàlla na ko jib. Di ñaanal réew mi yëpp jàmm, di ñaanal waa RFM, di ñaanal télé beeg rajo beeg lépp. Yàlla mi mën a maye jàmm, yéen journaliste yooyu, yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Merci.
Réew mi ku leen bëgg yàlla na am jàmm, ku leen bañ it yàlla na ko yàlla fexe ba mu bëgg leen, barki yonent bi.
Merci, merci Aliou.
Jërëjëf Sénégal.
Jërëjëf.